Asalaamaaleykum mbokk YouTube, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen présenté secret bu aay lool ci jàppu jigéen wala góor sax wala ku munti doon. Xaatim bi ngeen di gis nag, ñoo ngi ko liggéeyee latru. Li ngeen di gis nag gubat la tudd. Xaatim bi nag, balaa kenn di ko liggéey, dangay njëkk nga saraxe ba pare. Dangay wut benn ginaar gu xonq bu góor. Bu fekkee ne ku góor nga bëgg jàpp, ku góor ngay, ginaar bu góor ngay def bu xonq ak bu marron. Bu fekkee jigéen, ginaar bu jigéen ngay def bu xonq ak bu marron. Waaye nag it képp ku koy liggéey itam, sa takkandeer du ko tiim, maanaam sa takkandeer du tiim xaatim bi. Da ngay njëkk def sarax ba pare. Boo defee sarax si, nga ñëw nga féete fi nga xam ne fa la sa takkandeer féete. Bul féete foofu, ndax boo koy liggéey sa takkandeer du ko tiim. Nii ngeen ko gisee, noonu ngeen koy bindee. Da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam, amin, wa sallam tasliman, amin fa yakun. Nga bind xaatim bi ba pare. Boo bindee xaatim bi ba pare, kër yooyu ngay gis ci kaw, ceebi saba boobu ngay gis ci kaw, nga doog a bind ceebi saba. Boo ko bindee ba pare, kër gu ne yaa ngi koy tojee ayatal kursiw. Nga jàng 10 ayatal kursiw ak juróom. Kër gu ne nga toje ko benn ayatal kursi. Waaye nii nga koy defee: da ngay jël li nga bindee sa xalima bic wala xalima wala bic feutre, yaa xam li nga bindee. Fekkee daxaa la, nga jël sa xalima. Fekkee bic feutre nga bindee, nga jël sa bic feutre. Ku ne nag mun na ko bind, ndax lii ku jàng ak ku jàngul yépp mun nañ ko bind. Bu ne nga jël, nga jàng ayatal kursiw ba mu jeex, nga toj. Nga jàngaat beneen ayatal kursiw ba mu jeex, nga toj ba mu mot 10 ayatal kursiw ak juróom. Boo noppee, nga doog a jublu ci suuf, nga bind xaatim Suleymaan bi nga gis ci suuf. Boo ci noppee ba pare, nga jàng, nga yéene sa aajo. Ki nga xam ne moom nga bugg a jàpp, nga def ko ci biir, nga tëj. Boo ko tëjee nag, da ngay dem ci guy, maanaam guy gu mag, nga fexe ba am ci benn turu, nga lem kayit bu mu jekk, nga laxas ko, nga dugal ko ci biir. Boo munee wut lu mel na bant wala lu mel na pont, nga sox ko ci bu mu dëgër, nga fatt ko ba mu fatt ba kenn bañ a gis, nga delluwaat. Boo delluwaatee, nga wut fu 30 guro yu xonk, nga ñaan ci sa soxla, nga saraxe ko. Loolu boo ko defee, li nga ci bëgg, bu fekkee ne jigéen boo xam ne mënta toog ci sëyam, nanguuta toog ci sëyam, wala góor gi nga xam ne day abandonné jabaram, wala góor koo xam ne dafa abandonné këram, wala jigéen bi nga xam ne dafa abandonné këram, nanguwul toog uuf sëyam, wala ki nga xam ne danga bëgg jàpp koo xam ne ku la amal importance. Li may ñaan askan wi rek mooy ñu defee ko ci bonne chance bi, ci chance bu baax bi, ndax ñun li ñuy liggéey yépp jubluwuñ ci ngir yàq wala leneen. Dañ ci jublu ngir nit ñëpp am ci jàmm, am ci salaam. Kon ñoo ngi leen di jox secret bi. Ku ko def, boo demee 3 fan, wallahi 3 fan, incha allahu rabbi, li nga ci jublu di nga ko ci am, te ki nga xëcc dina ñëw ba ci yow, te bu boobaa di ngeen nekkaat ci jàmm kese, te kenn dootul mën yàq seen diggante, doonte dañ leen déddale woon wala ñu yàq leen, lépp lay toj. Waaye mbir mi rek moo di képp ku koy def, na sarax ba pare balaa mu koy def. Te boo koy liggéey tamit, bul fexe ba sa takkandeer tiim ko. Sa takkandeer bu ko tiimee rek, xamal ne mun na la indil jafe-jafe ci côté bu ne, ndax lii lépp liggéey boo ci mënta liggéey, am na yeneen yu mu mun a liggéey bu bëri, mais incha allah dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Moom du rate. Souvent mu jàpp li nga liggéey wala mu jàppale yow mi ko liggéey, mais moom du rate, moom du rate. Liggéey bi nga xam ne bu doy waar, bu doy waar la ci jàppub jigéen Wala jàpp ak koo soxla woon ak ku munti doon sax nit ki nga xam ne da ngeen war a juboo, ngeen jëriñante, nga bañ mu bañ. Waaye li may wax nit ñi rek, nañ ko liggéeyee ci saas bu baax bi, maanaam liggéeyee ko lu baax. Gis ngeen ci côté droite bi, ci côté droite bi, gis ngeen lii nga xam ne bii nii ngay gis nii, moom ngay njëkk a dugal, après nga teg ci bii, nga teg ci bii. Boo paree yeneen yi ci des bu la neex nu la neex nga dugalee ko. Yii tamit kër yi benn bu ne boo jàngee ayatal kursi bu ma da ngay toj, da nga koy baare nga toj ko. Beneen bi nga def noonu ba mu mot 10 ayatal kursi ak juróom. Saraxam nag mooy 30 guro yu xonq. Ku ko def ci diirub 3 fan, li nga jublu ci moom di nga ko am. Bu fekk ngeen moytu nag ngeen juum ci ni ma leen wax ni ngeen koy liggéeyee. Boo ngeen ci juumee ba liggéeyee ko nag sudul noonu, mën na leen jàpp, te bu leen jàppee mën na leen indil jafe-jafe lool ci seen nekkin, ndax souvent mu um la wala mu indil la ay jafe-jafe yoo xam ne ci sa wàllu wér-gu-yaram wala sa wàllu am-am wala sa wàllu xel. Waaye bu dul loolu moom mun nañ ko liggéey, mais ñu liggéey ko ci bon sens bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal ba beneen yoon incha allah. Dinañu indiwaat beneen vidéo boo xam ne day dem ci wàllu bayre, muy jëm ci wàllu garab ak ci lii ñuy liggéey, muy ci wàllu latru bi incha allahu rabbi, ci wàllu gubat bi ngeen di gis fii. Liñ ci mën a liggéey lu bari la, waaye incha allahu rabbi képp ku jot vidéo bi rek na nga abonné ci chaîne bi Fayda Khadiriya TV, nga partagé vidéo yi incha allahu rabbi, ndax ñëpp mun ci jëriñoo, kenn ku ne sa aajo mun sa faju bismillahi taala. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare ñëpp tamit, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal, di ñaanal réew mi, di ñaan itam ci màggal bi ñu dëgmal, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, indiwaat ñu ci jàmm bi jaay Seydul Wujud. Di ñaanal mbokk yépp tamit, di ñaan nit ñi tamit, képp koo xam ne jot nga vidéo bi rek, jot nga vidéo bi, nga abonné ci chaîne bi, nga xam ne chaîne bi macha allah mooy Faydu Khadiriya TV. Incha allahu rabbi dinañ ci ànd ak yéen ci njëriñ yu bëree bëri bëri ci côté incha allah, ci côté bi incha allah dinañ leen indil ay garab, dinañ leen indil xam-xamu garab, dinañ garab bu ne dinañ leen indil xam-xam biñ ci xam incha allahu rabbi. Lii aussi incha allahu rabbi ci wàllu alxuraan itam incha allahu rabbi dinañ leen ci indil ay fayda yu am solo macha allah. Loolu yëpp mu ngi xewee fii nga xam ne mooy Fayda Khadiriya TV incha allahu rabbi. Di ñaanal mbokk yëpp jàmm, di yemale fi vidéo bi rek balaa muy gën a gudd macha allah. Di leen ñaan itam ngeen respecté consignes yi ñu leen jox ci liggéey bi incha allahu rabbi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaan fanaan ak jàmm. Jërë ngeen jëf.